Ay bàyyi ma lañu suñu boroom tàggatal ñu leen ñu ci def suñu ay soxla. Ñoom ñi li amuñu am xel, waaye lépp li nga xam ni doomu aadama yi ñu ngi koy yëg li ni mel dañuy yëg ci seen ay yaram, di gàlloo ay coono yu metti, waaye itam ay gàllankoor di leen gaar seen wàllu wér-gi-yaram. Terewul ñi leen yor ci jariñu guddi ak bëccëg. Daanaka worma ak fulla jañ leen war a jox joxuñu leen ko. Fii ci dëkk bu sell bi ci Touba bëri na lool lu ñuy jëfandikoo ci lu jëm ci wàllum fas ak mbaam ci suñuy dem ak dikk, waaye itam di ci sëf suñu ay bagage di leen yóbbu te bërëb bañ ko bëgg a yóbbu. Njariñ yooyu le nag taxul benn yoon ñu daal di fay naar ba xoromam ba delloo bàyyi ma yi lu ci mel ne fas ak mbaam ak yenn saa yi sax dem ba ci nag ñu delloo ko li nga xam ne moom moo di gëddaam, àq ji nga xam ne nii warloo nañu ko ak moom di sàmmonte ak ñoom. Image yu ñuy jàkkaar lool ay charrette yoo xam ne daanaka mën nañ ne ay boutique yu taxaw lañ, ndax dañuy sëf am njaay suba ba ca ngoon taxaw ci naaj wi, amuñu benn bâche bu leen wër. Am ca ñoo xam ne itam bagage yi ñu leen di sëf duñ ca sàmmoo benn yoon ak àq, di leen sëf loo xam ne ni bàyyi mi attan nañu ko. Lii buñ ca yokkee ñenn ci ñoom ñi nga xam ne ni yenn saa yi ñu am ay góom, ñu continuer di leen takk ay charrette teggi laal li nga xam ne moom moo di góom te duñ leen yóbbu benn yoon te vétérinaire ba. Lii nekk lu naqari askan wi, waaye itam naqari képp koo xam ne ni itam am nga yërmande ci bàyyi ma yi nga xam ne suñu borom ñooñu leen tàggatal ba ñu mën a jëfandiku ci ñoom. Kilifa yi yàgg cee wax, terewul ak féeteerlu am ci, waaye ak pataaral ak ñàkk pexe itam am ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ci yéeg. Bu dee ñi am pexe itam yor seenu fas wala ñu yor seen mbaam di ko def seenum njaay, koo ci waxal ci lu jëm ci àq ak yelleefu bàyyi ma bi mu yore day mel ne da nga koo tooñ. Jéem nañoo tàllal suñu micro ñi nga xam ne ñoom ñoo yore yile bàyyi ma, waaye kenn ci ñoom nanguwuta àddu. Kon jamono ji mu mel ne ki kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk lu jëm ci dëkk bu sell bi ci Touba ak yenn ci ay gox-goxaan yi ni mel ci réew bu Sénégal war nañoo bàyyi xel àq ak yelleef bàyyi ma yi nga xam dañ leen di jëfandikoo suba ak ngoon ñu ñuy jariñ ci yërmande ji nga xam ne ni war nañu koo sàmmoonte ak ñoom. Bu dul kilifa itam ñi nga xam ne ñoom la suñu borom dénk fas yi ak mbaam yi, waaye itam yi ni mel yi ñuy jariñ, ñu daal di gën a sàmmonteeg àq ji ak yelleef bi, seet ci seen diggante ak seen boroom, waaye itam xool njariñ li nga xam ne nii budul dara mi ngi leen koy jariñ suba ak ngoon ci lu jëm ci seen wàllum koom.